Su dee mën nga tontu cinq questions yi moom, mooy sa waay yow bokk nga si quelques góor yi mën a wax comprendre nañ ko jigéen. Boo ko trouvé wul tamit garaawul, fin bi am naa benn affaire boo xam ne dina baax si yow trop. Ayca, première question: ku jigéen su la naan instant bi talul relation, loolu mooy du dugg si relation ak kenn. Lu am la wala amul? C'est faux, très faux même. Ça day wax nii rek, mais gis nga moment bi mu la ko wax si tàngaay bi nii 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 nii, bu amoon benn waay ju ñëw def lépp ni mu ko war a gérer, saa danaan cakax si biir relation bi. Ay waxi neen la. Bu la ko waxee yow, c'est que soit day siisu wala di bandi bandilu wala da nga ko desee neex rek. Mais bon, bu fekkee yow da nga ni da nga bëgg a continuer si loolu, quand même solution bi yomb na. C'est que da nga koy wan ne mu nekk relation ak yow, mais mooy lii gën si moom. Par exemple, moom nee na amul temps relation, ok, kon temps lan la am? Lan la? Temps wu jàngale wala temps wu liggéey wala lu mënti doon. Man nga ko wax leen bu fekkee jàngale par exemple, d'accord, yaa ngi war a def examen yi, mais xam nga révision yi parfois da ngay stressé, man nga dem sax bay commencer douter sa bopp et cetera. Mais genre moment yooyu nga am ku la fàttali ne non, en fait yow yaa ngi koy gérer, doon nga am résultat yu baax, donc y a pas de raison pour nga bañ a continuer am résultat yu baax, dina si baax, n'est-ce pas? Eh bien mooy loolu, man loolu mën naa la ko gérer. Leneen lu mel noonu, ainsi de suite. En tout cas daal wan ka ne li muy wax ay non relation da koy sonal, loolu lépp ay bidaa la rek. Gis nga genre question yi, jigéen ñi mooy loolu, dañ dangereux. Ay ca, deuxième question: su la waxee may ma temps ma xalaat, c'est que dëgg-dëgg mu ngi toog di si xalaat quoi. Vrai ou faux? Faux, absolument faux. Loolu test rek la. Sa waay nga yaakaar ne kay moo ngi def ne toog di xalaat waa c'est vrai que kii wax na ma lii, mais non, sa waay amul temps bi. Test la, boo ko géré wul normal perte. Solution bi lan la? Mooy da nga koy jox yow limite de temps. Da ngay xalaat, amul benn problème, xalaatal, waaye du ma toog nii rek di la seetaan ngay xalaat une semaine wala 2 semaines. Non, dama lay wax peut-être dans 2 jours wala dans 3 jours incha Allah dinaa la oo nga wax ma sa réponse. Léegi ñeneen ñi quand même, xam nga jigéen manul bëggul di direct trop trop. Donc bu la naan damay xalaat, c'est que am na leen lu tey xelam, mais bëggu la ko wax directement quoi. Donc moment yooyu yow foog nga xaw a gas tuuti tamit, nga ne ko mais da ngay xalaat si lan ngay xalaat? De toute façon man li ma la wax si man rek nga xam. Fii boo demee toog di xalaat fii ba suba, amul lenn lu bees lu nar a ñëw. Donc balaa caa nga laaj ma ko man directement, ma tontu directement, moo gën a sedd ngeen waxtaan si tàngaay bi cooli fin. Man mii am naa relation yoo xamante ne loolu la ko jigéen ki doon wax si début bi, pourtant après gérer nañ ko normal, avancé si même waxtaan bi, même ay même ma xalaat sax mujjee si am. Alors yaa ngi koy gérer instant bi, yaa ngi trouvé wala trouvé woo? Baax na, bu fekkee yaa ngi trouvé, nice. Boo trouvé wul moom, maa ngi lay fàttali am naa dara pour yow si fin bi. Ayca, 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 troisième question: bu lay message tout le temps naan la ay bébé, xam nga, ak affaire yu mel noonu rek, c'est que booy bi daf la baate quoi. Vrai ou faux? Non, ça bi c'est faux, c'est faux. C'est que jigéen attention moo ko neex quoi. Am attention wu nit ñi, surtout attention wu góor, daf ko neex ak doole. Moo tax mu ne si di waxtaan jëmale suba noonu. Mais boo ko joxee gratuitement yow da koy jël te dara du ko si fekk. Donc la mooy solution fii? Bon, est-ce que problème am na sax bañ naan solution? Mais bu fekkee yow loolu dala tàmm dal jigéen ñu mel noonu ak yow, mais après boo nee relation ñuy bañ, c'est que yow da nga yéex a wax say intention. Moo tax ñoom ñu jàppee la xarit, jël la taf la noonu. Dès le début bi ngay ñëw di commencer waxtaan, nga koy teel a xamal ne sa waay bu ma lay xool, xam naa lu may gis, néew ma fi pour nekk xarit, naa ko teel a leeral wala muy trop tard. Loolu bu ko ragal, da ngay direct see ngay wax rek. Ayca, quatrième question: jigéen dafa bëgg góor bu gaaw si wax li mu bëgg. Ah, bii moom vraiment war ngaa xam réponse bi léegi quoi. Vrai, c'est vrai. Jigéen boo ñëwee waxoo ko li nga bëgg, moom dina récupérer li nga bëgg, te lii si ëpp du ànd ak yow li la intéressé woon si début bi quoi. Mooy loolu. Mais li am c'est que da nga koy def de la bonne manière, sinon daf lay recaler, parce que jigéen dafa bëri ay pièges yu sew yu muy tendre. Donc yaa ngi ñëw bëgg relation par exemple, boo ñëwee rek ne ko prix relation laa bëgg, sa waay dee nga de. War nga leeral say intention, waaye waroo ko wax relation la. Noo koy defee exactement, doon nañ ko expliquer si damal xool vidéo règle d'or yi, la première règle bi je crois si loolu la doon wax. Amul xalaat. Ayca, cinquième et dernière question: jigéen mën na la gis nga intéressé ko, nga ñëw wax ko sa soxla, drague ko, doxaan ko, mu bañ. Vrai ou faux? Yëpp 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 ak vrai. Te noonu la bëri. Première fois ma ko déggee tamit noonu la ma choqué woon. Mais en fait même bu la gisee intéressé wu ma, yow ni ngay ñëwee dafa war a baax quoi, il faut venir de la bonne manière. Da nga koy xool comme sa bopp yow rek. Mën nga gis ko jigéen mu neex la, nga waxtaan ak moom sereinement, mooy loolu, parce que si ni mu waxee wala si ni muy xalaatee am na leen lu si neex. Mais c'est exactement la même chose. Yow foog nga xam ni ngay ñëwee. Te solution bu ndaw bu ma lay jox pour moment bi ngay ñëw, c'est que bul fàtte ne moom moo intéressé. Donc bu mu am benn moment boo xamante ne yow yaa fi nekk di daw si ginnaaw di insister non nañ relation, nañ lii, nañ lii, nañ lii, kur kur. Non, non, booy bi bëgg na ko ba pare. Boo ko proposé, bu la nee déedéet, c'est que soit dafa mënul ne wala am na benn jeu bu muy jouer wala lu demee noonu. Donc yow prends du recul, toogal, jël sa temps di ko déglu, bàyyi ko ba moom mu ñëwaat.
Ndaxte moom moo intéressé. Bul ko fàtte, li nga intéressé nit da nga koy dem jëli ji, bul dof ba mu lay nax si jeu yu sew yooyu quoi. Léegi bu fekkee trouvé nga lépp, nice. Bu fekkee trouvé woo lépp nag, lii nii pour yow la. Question yi, seen solution, yeneen question yoo xamante ne xalaatoo ko woon, yoo xamante ne saa yi ñu ngi lay yàqal di la rey te yëgoo ko, lépp ñun regroupé nañ ko ci suñ livre 6 clés pour captiver et connecter avec une femme. Dawal xool ko vite fait, ñoo ngi promo instant bi en plus.
Am na français, am na wolof.
Voilà, nga régler say problème benn yoon. Jaajëf te.